Rab la.
Cheikh sëñ Cheikh Gaynde Fatma nee na, sëriñu Bougane nee na sëy jàmm du ca njëkk mujj ca. Bisu takk gi ñëpp ay kontaan. Mais jàmm du ca mujj, kenn lay dee mbala ñu tas wala ñu ànd dee, Yàlla na ci Yàlla musal, ànd dee baaxul.
Ah wallahi.
Mais sénégalais nag moom xamul, moom dafa foog ne moom sëy à vie moom seen base lañ dul tekkee mu leer. Yenn saa ku naan la man kat ciment laa, benn yoon lay tooy. Nit du ciment. Man de Pa Ousmane laa tudd, Pa Ousmane Gueye. Kii mantu la tudd. Kenn du ci ay, du ngeen ay ciment, yéen da ngeen dem jënd ji ciment. Ciment mooy tooy benn yoon. Keneen la ciment laa kay benn yaa benn yoon laay tooy. Man parti bi ma nekkoon daaw maa ngi fa daaw jéeg. Yow nga nekk ci parti daaw jéeg, nga xam ne parti bii ci lu yàq réew mi moom jub moom jëm moom la jëm. Wala borom parti bi wala sama borom kër gi ma takkoon xam ne la ma waxoon yépp amul, ay fen la. Boo nekkee ciment yaa xam, nekkal nit. Dala doon na xam nga lépp mais jóge fa. Sëy danañ dem bay waaj a takk sëy bi. Sëy gis naa ñu dem ba sëy ba ci jàkka ji, sëy bi mën naa ne tas na, tas na, mën naa ne takkuñ ko, ndax ci biir jàkka ji lañ xuloo, ku ne dem yoonam, ndax am yuñ ci doon nëbb. Mag ñi daan am mais ah mënuñ kaa fas.
Mujj nu ko fas, mujj nu ko fas.
Mais bu dee léegi nag non, comme que suñu ngor jàpp nañu, comme que dem nañ ba ci jàkka ji, comme que siiwal nañ ko, comme que kii nii daal rafetul daal, nañ maye mareetu kii
Egsi nañ ba étape bi.
Déedéet.
diw rek. Yow départ bi luy naaw sa danga ko du ruus fa mu jëm dafa sorewul.
Déedéet.
Yooyu yëpp nag day am ci sëy. Mag ñi nag dañ daan xool sëy bu baax, ndax jabaru àngal Carrefour koy tas. Sànq ni nga koy wax ba ci borom diine, borom diine moo jar a takk. Xam nga ne boo takkee ngir nit alal,
Ma Paa Ousmane nga ne jabaru àngal.
Carrefour koy tas.
Carrefour koy tas.
Wallaay wax nga dëgg.
Boo takkee jabar ngir alal mu yónni la demal fayal ma seen o. Boo takkee jabar ngir askan mu naan la maa la gën juddu. Zeynab bintu Jaxs daawul sànni xeer Zeyd. Mi ngi noonu après bi mu tasee Yàlla ku mu ko may yonent bi mi ngi jàngal ku ne am na ko war a takk, leket bu ne am na dëppit.
Zayd bin Haarisa.
Yonent bi jàngale na, Yàlla jàngale na, mag ñi jàngale nañ.
Surtout mag ñi.
Mais gars yi nag sëy lañ foyee léegi, sa sëy kenn du ko foyee. Sëy kenn dañ koy waajal,
Dëgg la de, sama yaay ndaag moo koy wax. Nee na sëy du
Waaw.
préparé ko, du caaxaan, ndax ëllëg ñu ngi ciy jur a tax.
caaxaan, dëgg la.
Mais léegi kaay kaay bu ci dugg jikkoom doyu ma, sama yaay booy bàyyi moom laa bëgg. Mu ne ko ëllëg lu ci am foo xam jëmal, ndax lu la neex.
Macha
Xale yi léegi ñoom ñooy tànnal seen bopp. Te mag daana toog ci garab di gis loo xam ne xale ba nekk ca kaw garab te gisul.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Te mënuñ laa wax lépp, buñ la waxee police am. Xale yi ku leen wax lépp ñu xëy teg ko ci penc mi.
Mais da ci am amu ci parents yoo xam ne nag Pa Ousmane amuñu raison bañ kenn. Mais dañoo bëggul ku rax seeni doom, dafa am nit yu mel noonu.
Waaw. Ku rax doom seen doom.
waaw waaw.
Maanaam yow say seen am na nit yoo xam ne seeni njaboot bëgguñu ku leen ñëw rax si leen.
Waaw waaw. Waaw, day am.
Donc forcément yow boo ñëwee di bëgg takk kenn si sa ay doomam, wala nga bëgg sa doom bëgg takk kenn, forcément dañuy bañ.
Waaw. Waaw.
Léegi bañ boobu ñu bañoon nag dañ koy bëgg di ko dëggal ci biir sëy bi. Maanaam du ñu encourager sëy bi mu deñ, mais dañuy encourager du mu dem, dañuy encourager pour sëy bi deñ, pour ñu mën la wax ne la waxoon naa la dëgg ci ne bul ko takk.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu naan waaw. Aha.
Mais takk gi sa sunu fenn bañ bi laluñu ko fenn,
Waaw. Waaw, loolu mooy waaw.
Effectivement.
mais dafa am ñoo xam ne noonu la ñu mel, dañuy bañ naturellement.
Loolu mooy bañu démb bu ñu nangoo tey seeni pexe jubul.
Bëgg leen rax.
Pexe jubul.
Ñaari toor am na ci. Am na ñoo xam ne bëgguñu ku leen rax. Est-ce que xam nga ne nit sëy ba day am ba tey, nit sëy na benn dëkk ñu jiiñ ko fa ku ñuy tooñ, dëmm ba tey yàq askanam, te fa muy sëy dafaa dëkkul.
Est-ce que xam nga loolu am na? Am na. Waaw, wàllu yaan si
Wàllu yaan si ma am fa benn mbokk. Moo tax mag ñi nag bu ñu daan def sëy suñ biir kenn du xas sa morom.
ñu tam la.
Am na loola tax ñu ko daan def, mais am na ñoo xam ne dañoo raciste xaw ma, mais am na ñoom kenn du xas seen morom. Parce que boo sëyee fii si ñun ñëpp buñ bokkee sama ñaari jabar ak man, kenn mënta xas sa morom, kenn mënta xeeb sa morom.
Waaw. Sa morom, effectivement.
Te li xeebaate gi dafa bëri ci jataay yi, ci yebb yi, ci xuloo yi, ci lépp, ci gaaruwaale yi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bëgg a def doomu aawa bi ay bete bete, bëgg a def doomu ñaareel bi ay nangam ak nangam, dafay am. Yenn saa yi nga am doom ja jabar ju mag nekk aawa bi nekk sa famille, mag ñi dañ ko daan def takk jël ci ñi nga moom
Effectivement.
ci gàllo yi nga am ci doom, mais mu nekk doom ju gor as gor parce que juddu na, mais yaay ja tamit gore na, mais ñu koy xoolee benn bët bi ba tey.
Effectivement. Gore.
Sénégal ñoo mën a xeebante.
Day continuer, waaw, wallaay.
Waaw, li nga wax ni man li nga wax ni li mu wax nii gis naa ko Saalum.
Moo tax nag gis nga loolu dafay am, day am, day dafa bëri.
Koo xamante ni carrément ay arrière grand père am ñoo nekkoon ay jaam ba jaam di am.
Waaw waaw,
Léegi xam na amatul. Mais moom ba mu
Amatul,
amatul léegi
bëggee
mais dañ koy dund.
waaw.
am jabar dafa am problème. Kër gu mu dugg ci biir Saalum ñu dàq.
Jeex na. Kon te buñ mant li mu wax dëgg la, buñ la war buñ xasee ba ne bëgguñ la, dañu xool sa toroxtaange. Moo tax boo demee ñaani kër soxna ci kër ñu maye la soxna, bu dee kër ga baraag la def ko étage, boo dee milliardaire nga.
Waaw, ak ay défaut yuñ la koleel.
Parce que ñoom dañoo bëgg sa askan yaatu, dañ laa bëgg, bëgg nañ laa sampal kër, bëgg nañ nga am ay njaboot. Boo ñaani jee jabar ci kër mayuñ la nag, bu dee baraag la bay boo nga taal ko, bu dee am nga fit. Ndax ki la xañ jabar bëggu la, bëggul sa askan, bëggul nga anière, bëggul nga avancé, bëggul nga ami doom.
Mais su nangoo malgré moom nag.
Léegi problème bi moo di Xam nga lu mu bëgg toujours nag, day bëgg nga torox, ndax danaan soxna sa que la bëggoon de ba nga ne la toujours mi ngi yalwaan. Parce que bëggoon nga avancé, boo avancé danaan papa ka mu bëgg xañoon ma nga ne. Moo toujours ki la contre rek day bëgg toujours anière ngay anière rek. Beneen bi moo di ma tëjee foofu ci force gi ñu force xale yi mantu. Mantu sëy day toll ci sëy, gis nga sëy day toll foo xam dafa war a jeex. Nit dana sëy si ci kër gi am fi 6 mois tas dem yóbbaale ëmb doom jooju xëy yor famille ba.
Wallaahi.
Ndax contrat am jeex na, defa fa lu ñaaw, waxu fa lu ñaaw, merlewul baayam, mbir ma sëy ba jeex na, ku ne nekk ci jàmm. Nit dana sëy ak nit ba sëy ba tas mu kon ne nekk càmmiñam sa ak jigéenam.
Wallaahi.
Jàmm am fa. Ñu am doom ju baax. Nit toog ci kër ñu ko fay dës doo dem. Ñun suñ famille xamuñu tas. Ñun suñ yenn saa nga gis xale boo xam ne dañ koy tooñ nga naan ñun suñ famille ñun lii musuñ ko mooy musuñ ko xam mooy lan. Waral say maam rek nañ bàyyi baat yi ñuy wax di ko forcer xale yi.
Xamuñu tas.
Xamuñu tas. Xamuñu ñibbi. Kuñ xas ba muur sa yax lañ lay laaj. Nga ne fa di dund yu Sa yaay mës a gàddu ndabal fay.
Sa yaay mës a gàddu ndabal fay. Mais lan la dunduloo? Est-ce que dunduloo nañ ko sa yaay?
Est-ce que benn la? Est-ce que kam tasaloon ak kii benn la? Bu ko defee nag mu toog ci kër ga ba xëy dee
Léeg-léeg yaay xool doom yi ba mu seppali leen. Ne leen sëy naa ñaata at, waaye li nga dund ci métit ci sëy man dund ma ko.
Dund ma ko, effectivement.
Ñaata yaay ñoo ko wax seeni doom?
Bari na.
Te bu nekkee xale yi ak mag ñi sax bokkul, mag ñi dañoo wiroon. Xale yi deegu gaaw. Baat bu ñaaw ki nga koy wax. Sëñ Samba yi nee na koo saaga ndayam bu dee xaadi ngeen dem xaadi bi di dee tas sëy bi. Yow ki la jural doom.
Bokk ci.
Ah, ki la jural doom mantu yóbbu primaire, yóbbu collège, yóbbu lycée, toppatoo ba heure bii nga xëy nga jéggi ko moom di saaga yaayam moom. Te goro ni mu fooree.
Wala kii nee na dafa mel ni moom la ñuy waxal ndax moom dañ ne ko sëy bi du dem ndax bëgguñu la. Nan ngay tiime nit naan ko bëgguma la?
Ndax bëgguñu la. Bëgguñu la, waaw.
Gënoo ko ci ndey, gënoo ko ci baay, gënoo ko ci juddu, gënoo ko ci askan, gënoo ko ci dara.
Dara.
Booy seet sax moom ma ngay bañ moo la gën, mais nga tiim ko naan kon bëgguma
Bëgguma la. Bu dee am nga fulla nag, bu dee am nga fulla, bu dee am nga fulla nag yow xale bi, bu dee li ngay dund yaa ko xam, ndax ku ne sa màttulal yaa ko xam.
Fatou lay
Boo tasee sëb sëy nga dem wutab location ba pare, wala nga jëm say mbokk ju la mën a uuf, nga am fulla fas sa sër te xam ne ëllëg mën nga amaat beneen jëkkër ju baax. Ndax lu waaye yendoo di ko wër ci mbedd mi te jarul, am na ko yendoo wër ngir bëgg kaa jënd te amu ko. Moo tax fulla rek, mais boo tasee nag de waaye di waan nag bañ la ciy xas wala ñu ne la boo yëgoon nag toog sa sëy ba, ndax yaa ngi nii taxawaalu ba nangam ak nangam, am na lu ko jar. Maam boo demee ba génn ci tamit amul fulla am fay te xam ne wax dëgg Yàlla comme nga bëgg nañ laa sacrifier fee nga génn xam sa bopp, amal fulla ak fayda. Ndax nag nit nag am na at yu muy toll nag, waajur day nekk sa kilifa, bu ñaan jotee mu ñaanal la, mais xam nga lu baax, xam nga lu bon.
Ay naw la ngeen.
Yaa yenn say waajur wax la loo xam ne nii boo génnee da nga koy trahir, ndax xamul fa jamono ba toll. Niru sa baay ca xel ma, nuuru jamono ca xel wa, jamono day dox nga war a dox ànd ak moom.
Dëgg la.
Pour dëggal li kii nii wax nii. Yeneen bi dafa wax benn xadis.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ñun ñëpp ñu war see bàyyi xel. Même sëñ Haada Touré ndeysaan borom Fass Touré. Te mu jàngal Alaaji Abdou Aziz Dabakh, mi ngi koy wax ci xasidaam bi. Yeneen bi dafa ne ku njort. Mantulaay nga déglu ni yeneen bi waxee de sallallahu alayhi wa sallam. Ku njort ne yaa gën xaj, xaja la gën.
Allahu akbar.
Ku njort rek ne yaa gën xaj, xaj moo la gën. Man zanna, képp ko njort ne annahu naka moom xayrun moo gën minal kalbi ci xaj, fal kalbu xaj bi xayrun moo gën min u ci moom. Kon nan nga mën a jàkkaarloo ak nit di feeñal sa ngëneel ci kawam? Ngir lan? Maa la gën sant, maa la gën juddu. Amul kenn ku gën sa morom juddu. Ñun ñëpp ñu ngi bàyyi ko ci maam Xaadama, ñun ñëpp ay shérif lañ.
Wallaay ndeysaan.
Maam buñ ko Waaw.
Mais dafa am ñuy xeebaate ah. Ba pare xeebaate sans raison.
Waa léegi moom laa lay wax ne sant kenn waru see xeeb nit. Alal.
Bu dee sant sax yenn saa yaa leen koy gën le.
Waaw, alal kenn waru see xeeb nit.
Donte sant yëpp ñooy méngoo.
Ñoo méngoo.
Léegi man sant.
Sant amul sax.
Waaw, loolu laa wax.
Indi sant.
Loolu la.
Kañ la sant xew?
Loolu la. Bu njëkkoon lu naan wax Muhammad Ibn
Rasulullahi Abdullah. Jeex.
Sori nga, ñun ñu dëkk Guinguinéo wala Thiès, da ngay gis koo xam ne ni baayam Siise la sant, moom mu sant Njaay.
Waaw.
Waaw, boo demee Thiès ak Guinguinéo bëri na fa, ndax man ki may remplacer, man mii di remplacer sëñ Cissé mii ci chemin de fer, santam mu jël moom laa jël. Bu ko defee samay doom man su ma Cheikh Tidiane mi xas a judd mu tey la judd am na Guèye, bu ko defee sama doom yi di ñëwaat yëpp Cissé la ñu sant, ñoo bokk ndey ak baay.
Gis nga noonu ñàkkee.
Te boobooy kon nag seeni maam sax seeni sët Cissé la ñu sant. Bu foog nga gis ku sant Guèye nga foog ne bokk leen, fekk ne yéen a bokk ndey ak baay. Sant daa taxaw fenn, ñun ñu xam ko ñu dëkk foofu.
Léegi nag ñu bëgg a jël ñun tamit sant ak alal ak dëkkuwaay bu rafet di ci gënalante.
Di ci gën
Te it bu ñuy fas sëy dafa am benn aaya bu ñuy jàng. Mantulaay, aaya boobu nee naa bu ñu ko settantalee ñu bari dañuy dagg aaya bi mantu. Xam ne ñun ñëpp yàgg nañoo dégg ne.
Xutba yi baaxul ci jàkka yi.
Soxna si commenté ndeysaan.
Lu mu wax?
Tam noonu wax sànq naan kon naan ay day faam ñu koy wax ne sëy bi du dem, dañ koo bañ, mu ne Te gënuñu ko, lébu piir di waa kër Limaamu Laay, surtout nag Daawur.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Ku ma bëggul bëgguma la.
Waaw.
Wallaay amal fu la jooju.
Ah, ndaw si moom lañ bëggul.
Moom moo ko commenté waat.
Moom kenn
Moom lañ bëggul.
Moo ko commenté waat.
gënu ko sax moom it.
Yow xam nga yow boo bokkee ci
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah,
Seydina Limaamu alayhi salaam nag.
Wallaay ndeysaan.
waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah mais des fois loolu laay wax oustaz Fatou Lay sa fekk si nga ma. Da nga leen di bu dee ñoom fi ñu teg gën, man boog fa ñu teg gën man teguma fa gën.
Waaw.
Bu dee ñoom fa ñu teg gën mooy juddu, mooy askan, mooy sant, mooy am-am, man teguma fa gën.
Foofu
Peut-être ñoom foo leen teg gën, mais loolu noonu ñoom ñu jàpp ni mooy ku gën, yaa leen ko gën ëppale.
Waaw kay, li gën
waaw.
Yow yaa leen ko gën le, terewul dañ lay bañ.
dañ lay bañ.
Dafa am ñoo xam ne dañuy bañ nit sans raison.
Looloo nag xoolu iñaan la nag.
Sans raison, waaw.
Parfois iñaan ak soxoree sa famille bi nga bokk la. Tey gis nga Yàlla dafa ne inna akramakum indallahi, ñu ñëpp dañ koy firee ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla.
Atqaakum.
Mais aaya bi firiwul loolu. Aaya bi dafa am lu ko boot. Te si sëy lay doom waxi moom Yàlla. Yàlla ne dama leen bind ngeen nekk góor ak jigéen.
Ndeysaan.
Ma def leen ngeen nekk ay peuple ak ay ngir ak ay waaso ak ay raaso. Mu mel ne dañoo laaj Yàlla lu tax nga def loolu? Lu tax mënoo ñu woon boole ñu nekk benn peuple am benn ngir? Mu ne déedéet, man maa ko def ngir lan? Inna akramakum, ki gën a tedd ci yéen indalaay fa Yàlla, atqaakum mooy ki gën a ragal Yàlla. Tey géwél bi bu sëyee géer bi, ku ci gën a ragal Yàlla rek mooy ki ci gën. Yàlla ci xool dafa bëgg sax xeet yu wuute ñuy ànd pour wane ne ngëneel amu fa. Te bu ñuy fasee pourtant dañ koy jàng yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, ngir ngeen xamante. Amul benn xamante bu gën a gaaw sëy.
Ndeysaan.
Est-ce que du kon jàng bay erreur, oustaz?
Waaw, mooy li may yàgg wax, dañuy dagg aaya.
De jàng bi la, est-ce que waruñoo xutba est-ce que jàng bi la? Ñu naan bi ñuy jàng loolu ñu ngi wax amin.
Waaw, ñu ngi wax amin, wax nga dëgg.
Pourquoi waxuñu maire bi nga xam ne moo naafeq ci koñ bi na ragal Yàlla ci sëy bi?
Te fekk ne ci koñ bi, waaw kay, effectivement, maanaam ndax bu ñuy xutba dañ naan amin, te xutba gi ñaaxaate la.
Te loolu la aay bi di wax. Waaw, ñoo ko wax ci arab.
Lay ñaax, dee leen nangam, dee leen nangam, dee leen ba ca fin ba nag.
Ba ci assemblée, xanaa woon assemblée bii ak coow yi waral yëpp ci nguur gu bees gi. Réew mi ñoo déggul français te ba pare ministre di wax français. Gars yi ñoo déggul arab tamit dégguñ ko, nañuy wax wolof muy leer, ñuy xutba
Waaw, loolu
Di ko xutba ci wolof.
muy leer.
tey mantu sëy tas ci la bokk.
Pourtant xutba yi nag dañ koy waxaat ci wolof.
Waaw, ca sëy ba,
Ñoo ca sëy ba.
Ah, ci sëy ba.
sëy bi laay wax nag, sëy bi fu
Ñu ngi ci sëy ba.
Ah, ci sëy bi nga ne.
ñuy sëyee ba pare di xutba, la plupart ci arab lañ koy xutba.
Arab rek billaay, waaw
Kese lañ koy wax dem.
Waaw, wax dem te fekk ne xaaju xutba gi, xaajaat bi sax laay wax, ay ñaaxe la ak ay tëkku, ay ñaaxe la ak ay tëkku.
waaw. Waaw waaw. Nga koy wax ci arab.
Fee bi tuuti moo am ñaan.
Moo tax nag war nañ di exiger waaye dencante ñuy fekk takk bi.
Waaw.
Mais c'est jërëjëf Mantoulaye, c'est normal.
Di déglu xutba bi nag ci wolof. Loolu la lislaam digle du.
Léegi waaw, bien sûr, ndax
Séeréer bi mu ko defee imaam naan suma turandoo rek mu ñibbi naan imaam bi ki muy wax suma turandoo la kan la moom? Ah, ma gis nga dañuy di jàppal nit ñi ci wolof bi.
xam nga mantu ci li ñu gën a sonal. Léeg-léeg nga gis benn yaay joo xam ne ko ñun suñ kër xamuñu fay. Yaa ngi koy wax sànq, fay aha kay xam nañ ko, ndax xay fay yàgg na fi.
Amuñu fay. Ku leb fay de.
Mag ma nee na ñetti jigéen rek a am. Jigéen joo xam ne ba ko Yàlla di bind yaa tax, jigéen joo xam ne ba ko Yàlla di bind taxaw, jigéen joo xam ne ba ko Yàlla di bind danga cee am cër, keneen am ci cër. Jigéen ji nga xam ne ba ko Yàlla di bind yow rek yaa tax, mu neex la mu naqadi ko da nga koy takk, parents yi pañ da nga koy takk, te boo deewee wala mu njëkk laa dee jeex na, c'est fini, du seyaat, pour yow rek la.
Pour yow rek la.
Am na jigéen joo xam ne ba ko Yàlla di bind nag yow taxoo, parents yi mën nañoo def pexe bu nekk pour ngeen sëy, mën ngeen a génn 10 ans mais du ngeen sëy. Bari na Sénégal
Taxaw.
Bu baax.
ndax taxoo pilim ba ko Yàlla di bind, seen ñaari ruu yi ñu war a xamante boobu yéen ñaar àndoo leen, keneen la ànd ak.
Taxoo.
Ngeen génn 10 ans mu dem sëy keneen, yow nga dem sëy keneen, nga naan daf maa trahir sama àq, amul benn àq, ndax dogal bi moo jiitu jëf ji.
Wallaay ndeysaan.
Am nag jigéen joo xam ne ba ko Yàlla di bind yow ta maanaam dañ cee am cër, keneen am ci cër, mooy divorce.
Mooy divorce yi.
Merci beaucoup. Mu neex la mu naqadi, di nga ko ta di nga tas wala nga génn àdduna keneen takk ko.
Wallaay ndeysaan.
Keneen koo gis bis dina ñëw mu fase ko wala mu tas wala mu génn àdduna keneen takkaat ndaw si. Loolu rek buñ ko xamee, te ni mu valable ci ñetti jigéen ñi noonu la valable ci ñetti góor ñi. Am na jëkkër moom ñetti kepp la, jëkkër joo xam ne yow rek yaa tax, ak jëkkër joo xamante ni yow taxoo, ak jëkkër joo xam ne ba ko Yàlla di bind yow da nga ci am cër, keneen am ci cër. Loolu buñ ko xamee woon noonu rek mantu lépp dina oyof.
Ndeysaan.
Waaye nag thème bii nii parents yi ñoo def fautif. Xam nga sànq wax na ne mag ñi dañ daan gis lu baree bari, mais fii moom ndaw li moo am dëgg ci kaw mag ñi.
Ca delloo ya.
Ndax koo xamante ni jël nañ paaka bëgg laa rey, say doom ne la moytu sama papa dalaa bëgg a jam, jël nañ fi ni feer yeew ko sa baat bi nga daw fay yóbbu dem seen kër pendant 2 ans, say mbokk ak say famille ñoo la forcé ne la delluwaatal, sinon doom yi doo leen gis, te moom nee na damaa bëgg doom, ñu forcé ko ba mu dellu, mais ña ko forcé ñoo ko indi musiba bi.
Allahu akbar. Waaw.
Ndax loolu pour man kilifa yi bu ñu matoon kilifa dëgg-dëgg, xam na mantulaay parfois Jëkkër ñàkk respecté jabaram te ay gorom moo tax.
Waaw.
Parfois jëkkër
Parfois am na taxawaay ba am kenn du ñeme
te départ bala.
Waaw kay, ndax day xam ne kii même bu fayee ay mbokkam dañ koy indiwaat.
Amul wéeruwaay.
Mais bu fekkoon ne keroog ba nga ko dóoree wala keroog ba nga ko xasee, rakkam bu góor wala magam bu góor wala nijaayam wala papaam ñëw na àkk si la yow jëkkër ji, ne la ba ngay ñëw fii di raam di ñaan njekk ak teraanga pour ñu may la ko, du lii moo taxoon. Benn da nga koy mën a téye, boo ko xasatee wala nga saaga ko wala nga tëkk ko wala nga bëgg ko rek, ñun ñooy ñëw jël si ko indi ko ci kër ga, am nañ fu ñu ko yoree. Yow képp nekk ko fi. Ñu bari ñoo ko toppoon, ñu bàyyi ko jox la ko ngir lan? Nawle ak am ci yow yaakaar. Mais bu fekkee ne tey buñ la mayee soxna ngay def lu la neex di acharné wu ci kawam di ko saaga, ay papaam ak yaayam bu ñeme ñu ne ko muñal rek, say bakkan la laaj, dañ laa sëyloo, ñun luñ daj duñ la ko wax. Jëkkër ji mu ne ma yëg loolu.
Waaw.
Mais mbalit lay jàppee soxna, mbalit képp la koy jàppee.
Coow li oustaz, lépp ca fondement bala. Départ ba yow saa nga ne diwkat laa bëgg, damaa bëgg soxna Astu Njaay, yéen ñëpp ñu ngi bokk nekk Dakar, ñu la bàyyam ma nga ca war jaxal wala ma nga ca gin gi new, bu dee ku ñàkk fay naan la non.